Bare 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 ci ki nga xamante ne moom moo di Thione Ballago Seck. Alors salaamaaleykum Papa Mbaye Pekh, yaa ngi en direct DTV, ñu ngi lay nuyu tey di bis bu tiis, di bis bu metti, di bis boo xamante ne bisu naqar la. Sa xarit ki nga xam moo di Thione Ballago Seck génn àdduna, ñu fekk la fi ci kër gi, lan ngay wax?
Ci Yàlla la ñu jógee, ci la ñuy dellu. Thione sama mbokk, sama xarit, waaye li ma bokk ak moom moo gën a rëy, muy Serigne Touba ak Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir yilimaani tey ak bu ëllëgee mooy sëriñam. Soxna moom i Boussa Abbas moo ko indi ci sëriñ bi mu jébbalu ci moom. Wax naa léegi ci télévision bi ni sëñ Abdou Khadir joti na Yoof tey, mu xam ànd ak Cheikh Abdou Khadir nan la mel. Waaye réew mi daal amel nañ ko njukkal. Kenn ku fi nekk coon yedd na la te jëlulu yar dóor la. Kenn ku ci ne am na loo doon jëfandikoo te baaxul ci yow, coon fexe na ba nga bàyyi ko te bindalu la téere, giseewu leen, da nga koo dégg rek. Yàlla na ko Yàlla fay. Bu nit faatoo yoonu xabru yee mokk ka dem moo baax, waaye bu sigil ndigaale bare kam bàyyee baax. As gor la, ab jullit la, ab taalibe la, murit la, murit saadix la, murit la. Kon li am solo rek mooy Yàlla na ko Yàlla waneleeg sëriñam bu baax ba Cheikh Abdoul Khadir yilimaa yi tey ba liggéey. Waaye réew mi daal ñàkk nañu. Xam naa nag, xam ma xëy na ma nga ca xelam. Daañu wax président de la République Macky Sall daal war na bu ñu jaale see ñu ni lee Thione lañ ko tuddee. Thione yeyoo na ko, jar na ko, liggéeyal na ko réew mi.
Jërëjëf papa.
Loolu dong la, baax na.
Merci beaucoup. Yaay booy, yow tamit nga xamante ne fekkee nga lu bëree bëre yow ak kii di Thione Ballago Seck, di artiste bu mag. Suñu waxee suñu yaay Ndeye Mbaye jilma jilma, suñu xel dafay dem ci Sorano, te xam nañu seen kóllëre ak ki nga xamante moo di Thione Ballago Seck. Tey lan nga mën a wax ci bis bi nga xamante ne ci la ko Yàlla moom?
Waaw, di sant Yàlla rek. Man dan ma woo kees laa départ bi nu bi ma waxanteeg moom matagul 10 fan ci affaire enregistrement yi mu doon enregistré, ndax dafa boole xale yi ak mag ñi, mel ni day tàggoo, delloo siwaat cosaan, di jubale ku xuloo mu jubale koop nekk ci problème. Coon taxaw nekk ca loo wax waxi Yàlla lay wax. Doo ñëw këram mukk te toog a julli. Bu ñëwee danaan la ah heure julli julli laa ca xam. Kon li mu liggéey moom coon ci doomu aadama yi, nekk ko fi di xale bu tuuti, màgg ci lislaam, fa ko baayam tegoon ak ndeyam, ba tey coon jógu fa ba ni muy jee sunu borom. Yàlla na xippee àjjana. Artiste Sénégal yëpp a ngi jaale coon. Man sama xarit la, sama xol la, sama lépp la. Su ma daan def anniversaire mooy ñëw, duma ko fay, mu indi orchestre am tëggal ma sama soirée. Coon may ñëw ci këram gii, mu di ma booleeg Waali, Waali di ma defal lu ne. Ki ne Juuf maay maamam. Coon jël lépp nag boole ñëpp, ñu bokk ndey bokk baay. Su ko neexoon wut alkaati muy gàdde kër gi, kër gi kenn du ko gàdde. Saa yoo ñëwee coono nga ci buntu kër gi toog. Kon loolu mu doon def nag te Yàlla tef tax ak yonent bu tedd bi, Yàlla na ko wéttali ci bàmmeelam.
Jërëjëf yaay.
Ku yebu nag xalaat lii, lii day ñëw. Ku yebu xalaat ko, ku yebu di def lu baax, Yàlla na nu Yàlla xiir ci boppam.
Jërëjëf Aïcha, mu ngi noonu Modou.